Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina seen émission zone 28. Tey jii nag ñëwaat nañu ak yéen comme ni ñu ko baaxoo defee fii ci armeelu Baqiya. Mën nañ ni nekk ñaareelu armeelu yoonu murit yi gën a mag fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Xam ngeen ni ci ay jamono yu xaw a yàgg ci ginnaaw defaloon nañ leen fi benn gëstu bu yaatoo yaat. Tey jii tam noonu lañ fas yéenee àndaat ak yéen mu dëppoo ak bis bi nga xamante ne nii ci la mbokku murit yëpp, mbokku taalibe yëpp joxante rendez-vous fii ñëw ngir daal di nettoyer, waaye itam daal di bay bale fi nga xam ne moom fi la jullit yi tëdd ba mu set wecci. Xam ngeen ne nag armée li Baqiya ñi ngi ko inauguré ci 11 janvier ci atum 2014. Boobaak léegi mën nañ ni ñetti at rek mu la duré gun. Fi ñu nekk nii ci xibaar yi nga xam ne jot nañu koo jot ci Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne daayira bi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci yorinu armeel yi, ñu ngi fësal ne daal lu toll ci 25 000 personnes tëdd nañu fii nga xam ne moom mooy armeelu Baqiya yi. Te boobaak léegi xayma bi ñu ngi ko yemale ci weeru janvier 2016 bi nga xam ne ni ci la ñu nekk. Mu nekk lim boo xam ne ni lim bu xaw a jéggi dayo la ci diirub ñetti at rek bi nga xam ne ni inauguré nañ li nga xam ne moom moo di armeel, lu toll ci 20,000 doomu aadama tëdd nañu fii. Kon xam ngeen ni armeel yi rëy gi ëpp na, te boo ko xoolee ci gis-gis day mel ne ñi fi tëdd mataguñu sax junni. Kon loolu xam ngeen ni day fësal rek hectares yu bëri yi nga xamante ne ni dagg nañ ko fi ngir waajal li nga xam ne moom moo di ay armeel. Ñu bëri ci ñoom ñi ngi fësal ne armeel daal fii ak àdduna di tukki maanaam du fees, ndax gis ngeen ni nga xam ne noonu la ñu ko daggee ay këri kër kilifa yi yoonu murid yëpp, ñi ngeen ci xam ak ñi ngeen ci xamul, kenn ku nekk bàyyil nañ la fi espace bu nga xamante ne nii bu yaatu la, boo xam ne da nga fa mën a denc yow ak say waa kër ak say taalibe. Daal def nag beneen espace bu yaatu bu nga xamante ni dañ ko tuddee Touba Murid ga. Foofale moom daanaka désigné wuñu kenn, képp koo xam ne bëgg nga am nga aajo denc fa rek nga denc fa. Loolu nag di ndigal loo xam ne nii mi ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne nii moom bokk na ci ñi nga xam ne itam daan digle ñu fi njëkk di suul laataa ñuy ubbi li nga xam ne moo di armeel yi. Xam naa dañ leen di bàyyi ak image yi tuuti rek ñu def benn découverte, xool armeel naka la tëddee, waaye tam xool tam ñi fi jot a tëdd fan la ñu nekkee, Touba Murid ga, kër Sëñ Fallou, kër Sëñ Abdou Khadir, yooyu yëpp su ko defee ñu découvrir ko ànd ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñëw nañ tey ngir liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii ci armeel yi. Kon ba ci kanam.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen jëleeloon ci fi nga xam ne moom moo di armeel yi Baqiya.
Nekk superficie boo xam ne toll na ci 45 hectares, nekk bërëb bu yaatu boo xam ne nii jamono ji fi la mbooleem yoonu murit di andi seen ay néew ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Comme niñ ko waxee woon ca début ba, ñuy fàttaliwaat ne jamono ji ñuy wax ak yéen toll ci 25 000 personnes tëdd nañ fi nga xam ne moom moo di ci armeel yi Baqiya. Ñu séddale leen nag ci ay kër yu bëree bëri selon kenn ku nekk fi nga aju rek foofu lañu lay denc. Tey ji nag yoonu murit dajaloo woon comme niñ ko baaxoo defee ñetti at a ngi nii, bu nawet bi xawee avancé rek ñu daal di def li nga xamante ni moom moo di bay, setalaat bërëb bi, waaye itam nettoyé ko ba mu gën a set wecc, xam ne ñi fi tëdd ci ñun la ñu bokkoon te ñun itam fii la ñu jëm si. Loolu nekk mbir mu ama am solo, nekk nag ci njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Yaakaar naa ni incha allah bu lii jàllee daañu dikkaat ak yéen ci na mu gën a yaatoo, àndaat ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ginnaaw bu ñu defaatee ab xayma ci li nga xam ne moo di atum 2016 ba noppi. Incha allah ñun daañu àndaat ak yéen ci loolu ngeen gën a am information ci bërëb bi, naka la ñu koy saytoo ak naka lay doxee. Ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen bàyyi xel, leen di daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.